Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ñu ànd ak Cheikh Ibrahim muy baay nekk taaw sëriñ bi, ñu ànd déglu ko.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokk yi jullit fu ngeen mën a nekk ci àddina, ku ne ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi xalifa al aam lil fayda ibrahimiya Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahima Niass, di ci teg rakkam yëpp, di nuyu itam Cheikh Mahamadul Mahi Serigne Mbaye Niass ak mboolem ay rakkam, di nuyu njaboot ak Serigne Mbaye Niass gi yëpp, di nuyu taalibe yëpp ak am di jàmm yi, di wax ne ñun ay jullit lañu, ay taalibe Alaaji Ibrahima lañu, dañu nag dogalab Yàlla, su bu neexee ñu nangu ko, sante ko ci Yàlla, bu naqadee itam ñu muñ sant Yàlla, te xam ne moom rek mooy koo xam ne dañ koy gërëm ci nattu, dañ koy gërëm ci fitna itam ak ci jafe-jafe. Alquran nag daf ñuy wax ne walanabluwannakum bi shay'in min alxawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi was samarati wa bashiri sabirina alladina ida asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaika jox lu ko gën. Li xew nag mooy suñu wajur, suñu sëriñ, suñu njiit ci El Hadj Ibrahima Niass radiyallahu anhu, muy Cheikh Barham, doomi sëriñ Baye Niass, doomi El Hadj Abdallah, wàcc na liggéey tey fii ci Kër Madiabel ci bi 4 heures tegee 25 minutes ci tey ji ci samedi ji. Ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di wax ne allahumma abdil lana xayran minhu, di wax ne Yàlla nañu ko Yàlla muñ loo te di ko sant Yàlla, di ñaan Yàlla kanamam gannaawam yëpp Yàlla na sedd, yal na Yàlla def jàmm ci njaboot gi, def ko ci taalibe yi, def ko ci umma bi yëpp. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu koy rob itam bu ñu Yàlla dimbalee, xalifa bi joxe na ndigal suba ci 11 heures incha allah fii ci Kër Madiabel. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Kon nag dégg ngeen ko, ummal islami yëpp mu ngi noonu. Xibaar bi mooy génn àddina Mawlana Cheikh Alhaaji Barham Serigne Baye Niass, wutu woon fi way juróom wi. Bi mu génnee àddina Cheikh Serigne Baye Niass 1973, Baye jox ko ndigal moyenu raaye boobu, def lu bëree bëri, jàngal ñu bëri itam, xamal ñu bëri lu bëree bëri, def loo xam ne mën naa wax ne état ko waroon a def, waaye moom mu taxawee loolu yëpp moom kenn ci gëm gim gëm ndigalal Baye. Moom nag moo noppalu, moom la umma islamique yëpp ñàkk. Ñu fas yéene ko jébbal boromam suba ci 11 heures comme ni ko taawam bi waxee, Cheikh Baye Niass. Kon nag na ko àddina bi yëpp jàppee noonu, ñàkk nañ ku mag, ñàkk nañ ku rëy, waaye nag ku ñàkk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Ahmed Tidiane Baye Niass, Cheikh Serigne Baye Niass, soo ñàkkee ku mel nii itam da nga ko mën a muñ. Loolu daal mooy li nga xam ne moom lañ leen doon jox ci information. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.